Nice. Dëkk bi nga xam ne ñépp a nekk benn, oh no, no. Gambia nice. All we know is peace and love in my motherland. Gambia nice.
Asalaamaaleykum suma gars yi, maa ngi leen di nuyu ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi. Ñun la waa Zoom Africa TV, fas yéene ñëw tey fii nag Tanje, because léegi ku nekk am ngay complain jën dafa seer, jën dafa seer. Waaye ñun Zoom Africa, lu leen métti si dëkk bi rek dañ fas yéene dem ak yéen ba mu jeex. Soo ñu ñëw Tanje nag tey di seetaan si gars yi lu tax jën bi seer. Léegi du ma def dara lu dul ma ànd ak suma caméraman bu ñaawul bi, ma dugal leen ci tefes bi, won leen lu fi nekk, ñu waxtaanee ko. Ndaw si, na nga def?
Jaama rek kay.
Yow la fee def?
Man xanaa wàcce jën rek.
Yow yaa moom jën yi?
Waaw, maa moom jën yi.
Jën yi ñaata la?
Jën yi ñetti 25.
Ñetti jën 25?
Waaw.
Jën bi ñetti jën 25.
Waaw.
Lan moo tax jën seer léegi?
Jën ah, parce que jën dara dara amul suñu tefes.
Lu xew?
Ah, jën yi dañu koy jaay, dañ jaay tefes yëpp.
Dañ jaay tefes?
Waaw, parce que jën yi, gaal yi suñu demee duñu am dara. Dañuy wër depuis suba si ba guddi, duñu am dara. Léegi lu ñu furaatu loolu la ñuy indi rek, loolu ñu suñu amee boobu la ñuy furaatu jaay dem defee suñu doom yi, waaw.
Léegi yow lan nga bëgg a wax government bi, nañ leen jàppale?
Ah, government dafa war ñu di jàppale nag, parce que dëgg dëgg Gambia moo lépp fu mu ñu nekk nag, Gambia daa sonn trop, amuñu xaalis, amu dara, amu si. Ku nekk soo yee si suba si da ngay wër wër ba nga sonn, doo am dërëm sax. Soo amee 100 balaa ñu ne faja 100 boobu jeex na. Sa soxla yi moom sa soxla du mënul faj sa soxla yi nag. Gis nga ñi toogee nii rek, nii lañu nekk di wax, su ku am 100 nga dem def sa soxla tuuti rek.
Waaye yéen ñii Tanje ngeen dëkk wala?
Waaw, ñun si Tanje lañ dëkk. Waaw, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañu sëyee. Waaw, jërëjëf.
War na government bi dégg na.
Def waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, noo def?
Ok, ñun la waa Zoom Africa TV, dañ ñëwoon fii street opinion di laajte lan moo waral seeraayu jën bi.
Waaw, si waaw, maa ngi lay fay bu baax, di la xamal ne maanaam jën bi lu ko gën a seeral bokk na si mbaal. Mbaal tey loo daan jëndee ay 600, yaa ngi koy jëndee ay 1200 wala 1300, waaw.
Mooy lu ngeen na jàppee jën.
Waaw. Bitax yaa ngi daan jëndee kilo 100 dalasi, léegi yaa ngi jëndee kilo 250. Buum loo daan jëndee 300, léegi yaa ngi koy jëndee 700. Buy jar, bu daan jar 1000 dalasi, léegi mu ngi jar 1500. Essence kasaalika nu ko noonu. Bant rek léegi ne bant si boppam yi nga xam ne moom nga war a daje gaal. Imagine benn bant rek mu ngi lay dikkee 3000 dalasi.
Benn bant.
Benn bant kese, waaw. Léegi boo si bëgg a jënd 10 bant wala 20 bant, nu muy demee? Root yi nga xam ne daf si war a dam ay pont ak yooyu yëpp dafa seer léegi. Moo tax da ngeen concentré wu rek si jën bi dafa seer, waaye jën bi lu ko seeral loolu bokk na si essence bi, fer yi si war a dam, bant yeeg mbaal yeeg betax yeeg buum yeeg yëpp seer léegi.
Jën dafa seer, lu tax jën bi seer?
Jën lépp lépp a seer, adduna bi lépp a seer, ceeb dafa seer, diw dafa seer, lépp dafa seer, dara.
Waaye tey si jën lañ nekk.
Waaw, jën moo amul, jën amul price, bu bëree mu yomba, bu ñàkkee mu seer, loolu jën noonu la.
Yow nga ne?
Bato yi jamonoy Yaya Jammeh ay 50 kilomètres lañ naan dem napp.
Bato yi.
Waaw.
Ok.
Léegi fii 2 kilomètres fii lay bato yi di napp, fay seen lampa yi, mbaal moo soob foofu ñu yàq ko. Di jàpp koŋ yu ndaw yu toll nii, yu bel toll na baraam. Léegi jën nu moo yombe, jën mënatul yomba.
Keesi yaboy 1500, keesu caalo 2005, jaay nañ ko fi. Caalo bi ñu daan maye, jaay nañ fi kees bi 25.
Lu waral loolu?
Ah?
Lan moo waral loolu?
Jën bi dafa seer. C'est ça, xam nga luy wax ji. Gambia buñ buggee jën bi yomba fi, nañ daaxa Chinese ñu dem seen dëkk. Because xam nga luy problème tey, mbaal mu doon jar 500 dalasis, léegi benn paquet mbaal bi gën a yomba ñu ngi ko jaayee 900, am na bu jar 1800. Liitaru fuel bu mu doon jar 45 dollars, léegi gars yi ñoo ngi ko jaayee 52.5. Understand nga? Géej bi dafa over la métti. Man mi wax ak yow nii gënaluma, ndax doomi Gambia laa. Man suma papa fii la juddoo, suma yaay fii la juddoo. Understand? Man doomi Gambia laa. But Gambian bi si boppam, lu nekk real solution bi mooy doomi Gambien yi seen boppa nañ jóg bàyyi si campé yi ñoo toog di naan ataaya.
Lan moo waral seeraayu jën?
Seeraayu jën bi.
Lu ko waral?
Xam nga lu ko waral? Ah, baana baana yi ñoo nanguwul a génne xaalis ñu jënd jën, parce que dañ koy jënd si lu yomb, dem jaay ko lu seer. Mool yi ñoom duñu am dara. Sonn nañ de, wax dëgg Yàlla sonn nañ quoi.
Suñ si amee ndimbal nag, dañuy jël quoi.
Ban façon ndimbal ngeen si laaj? Parce que fii laa gis léegi da ngay gis benn jën ñu lay wax à 2400, benn jën ñu lay wax ay 3000, njëgi béy.
Waa, gis nga, loolu du yoon. Si mool yi la wala si baana baana yi rek.
Fay naa la.
Naka marché bi?
Marché bi, ñu ngi nii di jóg ak a daanu rek.
Ok, ñun la waa Zoom Africa TV, dañ gis, like, dañ gis ne marché bi jën dafa seer torop. Te xam nga Gambia fii koo ne jën, lum lay njëkk a wax moo nekk Tànjee. Soo ñu ne foog naa xaaral ñu ñëw Tànjee, ñu wax ak ñi nga xam ne ñoo nekk Tànjee, seeraay jën bi lan moo ko waral ak yéen naka ngeen koy dundee fii?
Ñun de ñu ngi fi di muñ ak a moytu. Parce que xam nga nit ki moom amuloo lu dul xëy uti. Waaye du gis nga géej bi nii. Xoolal gaal yëpp taxaw, yëpp a kaaya, ñun ñu ngi toog amuñ lu ñoo jaay. Du gis nga jën lii saam 50 la.
Tas yi nii.
Tas yi nii saam 50 lañ ko saam nii because of jën amut. Loo xam ne mu ngi doon jar 800, tey mu nga jar 1500. Démba démba rek, su loo leen yëgul rek, accident amoon na si biir géej bi, benn, waaw, bato Chinese bu dóor benn gaal. Mu daanu. Léegi as by now ñun lu ñu xam mooy ñaari nit lañ si gis, ñu des gisuñ leen.
Allahu akbar.
Ma ne loolu jën du mun a am. Ñun ñu ngi jóg di daanu, amuñ dara. Yàlla lañ am. Fridge yaa ngi nii, every day ñu ubbi fridge jën, jigéen ñi fii di ko buub, di ko yóbbu. So naka la moo yombee? At least su nekkoon government bi sax taxaw nañ jàppale ñu, buñ ñu jox sax lu ñoo jëndee, waaye su ñoo jëndee di jaay tam ñu am si coow. Da ngaa gis fii ku jënd keesi jën 1500, jënd nga am, wala nga jënd kees jën 7000, dem dugal ko si fridge bi glacé, nga ñëw fekk ñu jël kubéer bi ubbi la ko, tegal la ko, ne la jël sa jën ne buub. Boy bi xam na li ma la wax. Ñii yëpp kële toog def nii dafa jooy, mi laajte ko démb lañ yóbbu bosam. Kadi léegi la ñibbi, barki démb lañ yóbbu bosam. Tey moo nekk 5 days, every day nañ fi daaji ñeneenti fridge. Beneen jigéen mu ngi fële, suma tooma la, Sali la tudda, moom fridge ba lañ yóbbu ak jën yëpp.
Xanaa fii amul ay sécurité?
Kaam de mu ngi nii si ginnaaw, si ginnaaw fii kaami soldaar yi ñu ngi fa. Te every day ñu dee patrol fii. So xam mënuñoo understand how comes loolu di mun a happen fii every day.
Léegi yéen Tànjee fii ngeen dëkk wala da ngeen ñëw pour di jënd di jaayaat?
Ñun fii yëpp dox daje la. Fii dox daje la, am na ñu dëkk Tànjee, ñii Bursi bi, ñeneen ñi Tujereng lañ dee jógee, ñii ñu ngi jógee ko ba Bundung Bohol, ñele Wilinkamba, ñeneen ñi Tànjee fii lañ dëkk, ñeneen yaa ngi jógee ko ba Sanyang. Am na ñoo xam ne ñu jógee ko ba Kunkujang. Mooy sooy dem Gunjur nga wàcca Kàccume, ñeneen foofu lañ jógee, waaye ñun ñëpp fii la ñoo toog di faraatu pour lu ñoo yóbbul njaboot bi. Waaye easy wut. Soo mënuñoo xam nag boppa bi ak geen bi, dañoo xëy indu fi depuis si suba lañ ñëw toog. 50 dalasi sax bu ko rek amaguñ ko.
Sama sista bi rafet, na nga def?
Jaama rek.
Kontaan naa ci.
Ñoo maa gën a kontaan si.
Lan ngeen fee ut?
Man moom tey dama ñëw jënd si jën, man fii laa dee jëndee si jën, waaye suma yaay moo dee jaay jën.
Ah, da nga ñëw jënd jën nga yóbbu ko sa yaay jaay?
Waaw, suma yaay ko boobu la ko dee def.
Ah, man dama ñëwoon tey di laajte lan moo waral seeraayu jën, parce que jën seer na torop. Kobo bu laka si boppam, da ngaa dem marché ngay gis ñu lay tegal benn ñaari kobo bu laka wala ñetti kobo bu laka 25 dalasi wala 50 dalasi.
Waaw, fii moom jën bi seeraayam bi moom tey xam nga géej bi dafa gandax te géej bi dafa ngelaw. Waaye si marché bi moom jigéen ñi si boppam ñoo tax jën bi seer. Parce que dangay xool yow nga jënd fi jën, nga yóbbu ko si marché bi, yow nga saamee ko nangam, kii dem saamee ko leneen. Xam nga loolu moo tax jaay bi, yow soo xoolee, yow soo jëndee jën bi paani jën 1200 wala nga jëndee ko 1500, yow soo demee dangay xool ne man lii laa jëndee jën bi, nii laa si war am. Waaye kii dafa xool ne man dama dem am lu yomb, lu ma neex laay saamee. Yow mi saamee li nga xam da nga jëndee paan 1500, soo jaayee, soo toppandoo rek kii rek, sa xaalis si du génn. Jigéen ñi si boppam ñoo tax jën bi seer. Fii tamit tefes bi fii nii géej bi dafa gandax torop seer. Man maa ngi ni toog amaguma dara, maa ngi naan sama café bi.
Ah, comme jën daal suba mun na nekk 1000 dalasi, bëccëg mu nekk 700, 5 mu nekk 500.
Waaw, dafa des si géej bi nu mel rek. Comme ñu gontu ñu dem am géej, am jën, ñu xëy ñoom ñu dem fanaani, ñoom ñu ñëw mu seer ba bugg a dee, ñu demoon gontu ji, ñun su ñëwee dañoo am jën. Dafa des si ngelaw bi, géej bi nu mel daal, noonu la mel.
Waaye yow su ma déggee sa wax ni nga ko waxee, comme nga ne soo gisee lu bëri jigéen ñi ñoo de gën a seeral jën bi ci marché bi, because nit ñi dañ, mu ngi mel ni daal da nga ñëw jëndee lu la neex, nga dem jaay lu la neex.
Lu la neex, loolu la.
Bëgg ci profit bu bëri.
Bu baax sax.
Waaye loolu, est-ce que yaa ngi xam ne yaa ngi lor say moromi jigéen? Parce que am na ñoo xam ne da ngay xëy tam ñu jox la sa dépense, nga war a dem ndugi ñëw dundal sa njaboot, ngay dem laajte léegi jën bu weex bu gën a cheap Gambia ay 250 lañ laa wax.
Boobu si gën a ndaw sax. Waaw, balaa ngay xam ne boobu gën a ndaw, ngoon maa bi nga doxantu nga dem turntable. Dangay jëndee saami jën 500 dalasis, benn saami jën danga koy jëndee 500 dalasis. Man parfois damay wax ñii fa lañ jëlee jën sax si marché boo fa demee. Yow dangay xool nga jënd jën ñëw saam ko, keneen dem saamal la loo xam ne yow sax doo mën a xam sax. Danga naan xanaa kii moom dafa dem ñu may ko jën. Fekk déedéet, du loolu de, jaay bu gaaw loolu la bëgg. Loolu rek la bëgg, mu laa yàqal moom, xamul ne moom mu laa yàqal. Jigéen ñi si boppam ñoo tax marché bi bon te ñoo tax jën bi safa seer ñoom si boppam.
Fay naa la.
Naka marché bi?
Marché bi ñu ngi fii rek.
Ok, naka Tànjee? Dañ ñëwoon tey seet si Tànjee because ñëpp ñu ngi complain ne jën dafa seer.
Waaw, dëgg la, jën moom dafa seer. Léegi-léegi ngelaw bu ñëwee jën bi dafay seer. Ñun sax xam nga ñun dañuy jënd jaayaat. Waaw, moo tax jën bi di seer noonu.
Ngelaw bi moo ko dee waral.
Waaye yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen a ñëw jënd jaayaat, si ngeen a fajee seen soxla, si ngeen a jàppalee seen njaboot, jën bu demee ba seer wala mu manqué, naa ngeen a dundee?
Dina jafe de, dina métti si ñun. Waaw, comme ñun fii la ñu ñëw foraatu pour dundal suñu njaboot yi, kon dafay métti. Waaw, ñun sax dañ dee yëg jafe-jafe boobu noonu nag.
Yéen léegi ku leen bëggoon jàppale, nan ngeen bëggee ñu jàppale leen, wala lan ngeen doon wax na leen si jàppale?
Ñun daal suñ mënoon a wàññi jën bi, comme ñu wàññi ko, ñun tam ñu see am dara. Waaw, loolu moo ñu gënaloon daal. Waaw, wala nguur gi teg ñu loxo, dimbale ñu, affaire bi mun a wàññeeku daal. Waaw.
Tur bi?
Ayda Jiba.
Ayda?
Jiba.
Yow sa yaay la?
Waaw. Yow naka sant?
Man Ba laa sant.
Man maa la jur.
Waaw, baax na. Ñun la waa Zoom Africa TV, dañ ñëwoon fii seet si tey tefes bi, parce que gis nañ ne léegi kër yu bëri ginaar la ñuy dundee, mooy ginaar bi. Jën seer na torop.
Ganaar sa feebar la.
Voilà, te jën bi dafa seer torop. Léegi ñu bëggoon xam nag seeraayu jën bi lan moo ko waral?
Xanaa géej bi ñu jaay. Chinese ñoo dee jàppa jën yi. Ñun nag mënuñoo jàppa jën. Fu nekk nii dara amul. Yaabooy tas rek moo dee am fii. Waaye jën bu baax bu ñëw, ñu ko mën a jënd. Dañuy wax 7500. Soo ko jaay doo ci am dara. Man mii Waaw, waaw.
Benn jën?
Déedéet, kees.
Keesi jën bi 7000.
7500.
Mooy ban façon jën?
Sompaat bi lañ ko doon natta, kees yi ndaw. Te soo ko jaay sax doo ci am dara. Jën amatul fii, boobu sax Gunjur la jógee. Moom lañ doon natta si moto bi.
Boobu Gunjur la am.
Boobu, waaw, foofu la am. Waaye fii moom fu mu toll nii tey, yaabooy tas rek mooy wàcce.
Yaabooy tas rek moo dee am.
Moo wàcce fii.
Jënam la ak jënam la ak jënam la. Xam nga yeneen jën yi mooy loolu, jën yi ñu ñëw, jën yi mag yi mun na jar loolu. Mais lu jën bu ndawee ak lu jën bu rëy, noonu la ñuy jaayee jën. Mais am na yéen ne boo def laajtee tefes, dañu ay gan lañu. Te mi woon na jën dëkk bi nii ak nii, fekk dëkk bi melul noonu. Ñun fii lañ judd, fii lañu mag, te fii lañu yëngatu. Li fa nag mënta nag kenn mënu ko yàqal si nit ñi. Nga doon wax leen xam ne am na yenn yu bari ñu doon wax noonu, Tànjee nii ak nii, nii ak nii la, loolu du mënta dëgg, loolu du dëgg. Ñun ñu ngi fii te amul li fa mën a ñaawloo si ñun. Gannaaw ñu ngi fi ak suñu alkaali ak suñu comité yi, vidis yi dem noonu. Yaa ngi dégg? Mais li ma mënoon xam ne at bu nekk, at bi ngay wax noonu ak tey nii dafa wutandoo.
Lan moo ko wutee?
Maanaam loolu mbir ngelaw la. Jamono bale ngelaw bi de am na yeneen ngelaw day ànd ak jën, am na yeneen ngelaw day mënut a ànd ak jën. Loolu dafa dee am ci bunt gi. Waaw, am na yeneen ngelaw bu amee jën bi dee forcé ñëw, am na yeneen ngelaw day indi jën bi, jën bi di wàccee. Loolu bu amee ci loolu, yéen léegi boo doon laaj ci jigéen ñi, jigéen ñi far dëgg la, léegi jigéen ñi jaay tefes ñoo gën a seerloo jën yi. Ndax moo di dem géej seen jën seeruwul, mais bu ñu jógee si kaw jigéen ñoo bari, jigéen ñi bari ñoo fay si boo leen laajtee amu jógee Serekunda dem noonu def ay barrage yu bari bari, ñoom bi ñu fa nekkee noonu ak li ñuy wax dafa wutandoo ak li ñu fa nekkee. Yaa ngi dégg?
Yéen a ko déggandoo yéen ñëpp. Am na ñi nga xam ne ni ñu ngi blame Chinese yi, ñu ne Chinese yi ñoo nekk di nappa suñu jën yu baax yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi blame government bi, ñu ne because government bi ñoo jaay suñu géej. Am na ñoo xam ne ñu ngi blame jigéen ñi nga xam ne ay baana baana lañ, dañoo ñëw fii jënd jën dem jaayaat ko price bu seer. Waaye lu mu munti nekk, ñun ñëpp Gambians lañ, war nañoo amalante yërmande suñu biir, ñu jàppalante, ñoo xam ne réew mi suñu réew la, ñun ñoo ko war a develop pour mu dem. So government, play leen seen rôle, because ñii soxla nañ ndimbal, soxla nañ ku leen jàppale. Am na ñi nga xam ne ñu ngi doon complain, ñi nga xam ne ay jigéen lañ, dañuy ñëw di daan seen doole, teg seeni fridge, jënd jën def si, nga xëy ñëw fekk daaji nañ ko, yóbbu nañ ko. So yëpp ci biir la, nañ jàppalante, ku nekk li nga war a def nga def ko, réew mi jëm ci kanam. Di jaajëfal ñëpp. Ba pare bu leen fàttee subscribe suñ TV channel bi, Zoom Africa TV Gambia. Man la woon seen xarit, seen soppe Eva. Ba beneen yoon.